Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku téléspectateur Teungueth TV ak fu waay mënti nekk te ñuy topp, ñoo ngi lay nuyu. Tey nag ñoo ngi fas yéene àndaat ak yéen ci suñu yeete bés tey. May wax nag ne toujours rek nañuy bàyyi xel yenn citation yi ñuy dégg, ñun ñëpp ñu ciy médité wu di ci xalaat. Léeg-léeg nga dégg tubaab yi ñu ne l'Afrique est un mendiant assis sur une mine d'or. Ñu ne Afrique dafa mel ni taalibe bu toog ci suufu ci foo xamante ne lépp ressource la, ba pare muy yor potam di yalwaan. Loolu liñ ciy déggee mooy dama bëgg ñu natt ko ci famille, dama bëgg ñu natt ko ci quartier yi, dama bëgg ñu natt ko ci dëkk yi. Nit bu fekkee ne dafay dund ndóol ak ay jafe-jafe, mën nañu wax ne dafa ñàkk ñaar: dafa ñàkk ressource naturelle ak les personnes ressources. Waaye boo seetee li gën a am solo ci doomu aadama, bu la Yàlla mayee ressource naturelle, te xam ne ni fii Sénégal loolu am na fi, am na or, am na zircon, am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ suuf, am nañ géej gi, lépp nekk ay ressources yoo xamante ne nit ki mën na ko exploiter. Bu ñu gëstoo aussi, dañuy gis ne am na ay boroomi xam-xam yoo xamante ne Yàlla may na leen xam-xam bu ñu mën a exploiter loolu. Waaye benn borom xam-xam bu ñuy wax Malik Ben Nabi daf ne woon bu fekkee ne da nga bëgg a màbbal réew, màbbal civilisation réew, seetal ña nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, nga ñàkkal leen fayda. Seetal ñi nga xam ne ay médecin lañ, nga toroxal leen. Seetal ñi nga xam ne ay jàngalekat lañ, nga suufeel leen, di leen toroxal. Waaye wax jooju mooy lan? Dama ne di nga gis nit nekk personne ressource, nga sàggane ko ba say ressource doo ko mën a exploiter. Loolu fan la la jëmee? Ci ndóol. Kon liñ naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, nit la mu man maîtriser ko, perfectionner ko, xam ko, danga ko koy jox, may ko ci chance. Loolu nag war naa tax ñu jàppantewaat, bokk ndey bokk baay, ku nekk nangul moroomam li ko Yàlla may ak fa mu toll ca xam-xamam. Ku nekk aussi ñu may ko chance. Su ko defee li ñu wër ci ay ressources ñu mën ko exploiter, dootuñu fi génn di dem ci yeneeni réew. Waaye même bu dee ci biir famille, ña nga xam ne ñoom la fa Yàlla may xam-xam, may leen man-man, ñu bañ leen a soxore lu ñu am, ñu jéem leen a jàpp, nekk entretenir leen, toppatoo leen, fexe ba liñ yor ci xam-xam ak ci mën-mën ñu tuur ko ci famille bi. Su ko defee di nga gis famille bi dina naat. Su fekkee ne ci réew la, réew mi dina naat. Su fekkee ne ci quartier la aussi, quartier ba dina jóg. Waaye da ngay gis ne lu bari dafay gàllankoor, yenn saa yi jalousie, yenn saa yi soxor, yenn saa yi wax yi sew, yenn saa yi yàqal sa morom, yenn saa yi intérêt personnel. Lii dafay delloo famille ginnaaw, dafay delloo quartier ginnaaw, dafay delloo réew ginnaaw. Kon les personnes ressources, nañ leen jege, waxtaan ak ñoom, may leen chance ci li leen Yàlla may, jox leen ay moyens ñu exploiter ressources yi ñu yor. Su ko defee ñun ñëpp suñu dund naat. Kon lii rek lañ leen indiloon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye. Yeete bis bi tey ak professeur Atoumane Ndiaye.